Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal yéen ñëpp ñi seetaan waxtaan bi yëpp en direct, ñi koy seetaan ëllëg ci partage yi. Ñun ñëpp, yéen ñëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal. Man Ousmane Sonko maa fas yéene dellu si seq ak yéen waxtaan ci anam gu gàtt. Laata ñuy tàmbali waxtaan gi, maa ngi ndokkel suñu mbokk chrétien yi nga xam ne tey dafay bés bu rëy ci ñoom, di bésu fête, muy Pentecôte, nga xam ne daaw ci nëgëni si ñoo ko bokkoon ànd nekk Popenguine. Ren Yàlla nattu musiba bii dal àdduna yépp, ba tax nim ñu dalee woon ci Pâques, dalee ñu ko ci Korité, noonu la ñu dellu see dalaat ci Pentecôte gi. Waaye ñu ngi ñaan Yàlla mu yem fi balaa ñuy wax yeneen xew-xew ci wàllu diine wala ci wàllu àdduna, moo xam Korité, moo xam Tabaski du moins, moo xam màggal, moo xam gàmmu, moo xam Noël, yooyu yépp fekk Yàlla dàqal ñu lii, musal ñu ci, musal ci àdduna bi yépp. Bu loolu weesoo, ñu leen ni gaaral rek ni dañoo fas yéene amal benn nouvelle forme de communication boo xam moom moo ñuy permettre ñu jokkoo ak yéen saa su ne, ndax dañoo gis ni Yàlla boole nañu ci loo xam ne du suñu mérite nag. Ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax, waaye Yàlla daf ñoo boole ci Sénégalais yi nga xam ne suñuy mbokk sénégalais yu bari, suñuy compatriotes yu bari dañuy namm di dégg, di ñu dégg, di dégg suñu xalaat ci réew mi nu muy doxee ci saa su ne. Ñu gis ni nag léeg-léeg toog lu yàgg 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 waxtaanuñu ak askan wi, mën na am lu mun a jur ci gàllankoor. Ñu ne nag dinañu jël forme communication. Jamono dina ñëw ñu def conférence de presse, jamono ñëw ñu def émission interview, waaye lii dañ koy saxal muy loo xam ne daf ñoo war a rapprocher ak yéen, ñu mën di seq ay waxtaan. Donc saa su ne suñ jàppee ni situation ci réew mi jot laaj na ko, dinañ dellu si def lu mel nii, seq ko ak yéen. Tey tàmbale gi la, dañuy ñëw rek délivrer leen message, waxtaan ak yéen. Waaye ci yii di ñëw, suñu équipe technique yi ñu ngi organisé wu ba nga xam ne dina mën a doon lu interactif. Lu tubaab di wax interactif mooy dina doon jokkaloo boo xam ne dinañ leen ubbil, ngeen mën a di dugal seeni laaj wala wax seeni yitte, ñu waxtaan ceeg yéen. Ci nañ koy doxalee it, dañ koy def sous forme de thématique, mooy dañuy jël ay waxtaan yoo xam ne dañ koy jagleel lenn. Mun nañu jël beneen yoon ne dañuy wax ci napp gi. Bu boobaa dinañu ñëw génn sax dem ci tefes yi, seq kook ñi nga xam ne ñooy acteurs yi, waxtaan ci, wax laa waxaale leen it lii si ñu xalaat ci mbir mi. Ëllëg mun nañ ne ci njàng mi la, gannaaw ëllëg ñu ne ci paj mi wala yu mel noonu, waaye dinañu am ay thématiques yu ñuy seq ak yéen. Tey nag ñu fas yéene woon waxtaan ak yéen ci mbirum ndaw ñi. Dañu ne message à la jeunesse, mais xam nga, lancer un message à la jeunesse mooy lancer un message aux parents, parce que parent, sa raison de vivre, yitte yi parent lépp lépp lépp, waajur li yitteem yépp mooy njabootam. Moo tax ku wax ak jeunes yi, wax nga ak mag ñi. Ñun ñii ay jeunes parents lañu, waaye tey lekkatuñu, naanatuñu lu dul ñi ngi xalaat suñu njaboot. Kon du message à la jeunesse, waaye lu raw jeunesse, message à tous les Sénégalais la. Ñu fas yéene ko seq ak yéen ci ñetti poñ yu gàtt. Bu ci njëkk bi mooy ñu fas yéene waxtaan ci lu jëm ci violence. Violence mooy fitna, mooy fitna goo xam ne day ànd ak jëfandikoo doole ba ay nit di ci daje, di ci tàncante, ba ay gaañu mun cee am, lorange mun cee am, wala ay bakkan lor ci. Ñaareel bi nga xam ne fas yéene nañ ci waxtaan mooy yéeg sa bopp bi nga xam ne ñun africain, ñun sénégalais, war nañ koo am ci ñun, bëgg it ñiñ ko seqal ci àdduna bi yépp am ko ci ñun, waaye dafa mel ni demewul noonu, ba tax saa su ne ñuy nakkarlu li ñuy tuddee racisme, fait de racisme. Boobu it dinaa ci dellu si. Ñetteel bi nag mooy dinaa waxtaan ak yéen ci loo xam ne njëriñu askan wi la. Dinaa lancer un appel ci loo xam ne dafa jëm ci Loo lu ñu mën a def ñun ñëpp ci lu yomba yomba yomb, mu am njëriñ bu rëy ci nit ñi ak ci réew mi. Ñu jàpp ni comme bokk nañ ci ñuy sàmm seen kàddu di ko déglu, dinañ ci terminer ci loolu, lancer leen cet appel là. Mbokk yi, mbirum violence dafa mel ni dafa commencé sax ci réew mi, muy violence bu jóge ci fu ne. Bis bu ne ñu joytu lu jëm ci violence, ay bakkan rot ci. Waaye sama waxtaanu tey du jëmul ci waxtaan ci mbirum agression ci mbedd ma lay demee noonu, waaye violence bi nga xam ne léeg-léeg day am diggante lenn ci askan wi ak suñu force de défense et de sécurité yi, ñi ñuy wax takk der, nga xam ne ñoo yor kaaraange bi. Gis nañ ni dafay faral di ñëw lu bari. Duma sori sax ci bakkan yi fi rot yépp, ñu naan ay bavure la wala yu demee noonu, waaye damay jël bi ñu démarré couvre-feu bi léegi rek. Ba ñuy lancé couvre-feu bi, coow lu rëy juddoon na fi ci yenn bunduxatal yoo xam ne bunduxatal nañ ko ay nit te mu jóge ci way takk der yi. Ñu doxaat tuuti, gis yeneen forme de violence. Am na fi Zender barki démb, am na fi Caaro yi nga xam ne dem nañu fekk benn famille, famille Mbeng, duma leen seen biir kër, am lu bari lu ñu leen def loo xam ne ay métital la yoo xam ne jaru ko woon. Am na fi démb ci Cap Skirring. Njëlbeen ba may wax ni ñun ñu ngi condamner toute forme de violence. Violence ci boppam, fitna moo baaxut, parce que yee fitna, nit a ngi yee fitna goo xam ne ci boppam lay mujj, te dina ko jural loo xam ne dina ci bëgg a génn mu të ko. Ñun réewu dialogue lañu, nañu essayer trouver des solutions ci suñuy problème. Waaye ci biir loolu dama jàpp ni benn suñuy ñi yor suñu kaaraange ñépp ne mokk nañu yenn saa yi dañuy def li ñuy wax usage disproportionné de la force publique, mooy nu ñuy jëfandikoo doole ak kaaraange gi nga xam ne askan gee leen ko dénk, parce que askan gee bëgg ku ko saytu, koy saytul kaaraangeem, mu tànn leen ci, di leen jox seen payoor, jox leen sañ-sañ li tubaab naan le monopole de la violence légitime, parce que ñoom rek ñoo am sañ-sañu ñëw dal ci nit te kooku du fayu, parce que dañu am légitimité pour def ko. Waaye légitimité boobu dafa war a lalu ñuy fexe ba bu ñu jëfandikoo violence lu ëpp lañ ko doyee. Jàkkaarloo koo xam ne yorul arme, yorul paaka, yorul jaasi, yow nga yor grenade, yor liif, yor arme buy tiire, defe naa ni war na am nuñ ko mën a gérer ba bal du fa tàkk wala yu bëree bëri bëri du fa am. May wax ni Sénégalais yi dañu am solidarité ak seen force de sécurité. Barki démb rek bu ñu nee prime, barki démb njaay rek bu ñu nee prime bi ñu leen jox 7100 francs la, amul Sénégalais bu mu émouvoir, ñépp a solidaire ak ñoom. Loolu dafay wane ni concept armée nation, solidarité bu war a am diggante waaye takk der yi ak population bi, complémentarité boobu war a permettre sax ba la ëpp ci li ñuy jot ñoom renseignement yi ñu permettre ñu def seen liggéey, ñu ngi koy jëlee ci askan wi. Loolu dañu war a fexe ba saytu ko. Waruñoo fexe, waruñoo xoolee askan wi comme ay noon, askan wi waruñoo xool takk der yi comme ay noon. Gaa ñun ñu ngi continuer manifester suñuy solidarité ak force de l'ordre yooyu, parce que seen liggéey métti na trop, parce que suñu leen waxee duñ leen di fay, boo moytul dina am lu mu yëngal ci yow. Ndax su dee ab gradé ci gendarmerie bi ñu dénk ko brigade, gën saa gudd ay 350 000 ak 360 000 lay fayee ko. Ñu ne la police, gendarme bi nekk ci mbedd mi suba ba ngoon jot, lu ne mu daj ko, ay 116 000 ak 130 000 ak 140 000 lay fayee ko. Xam nga ni loolu jaaduwut. Ca jamono jooju ñuy jël alal gu bëree bëree bëri di koy jox ay retraité politique. Dégg ngeen coow li fi am ci décret bële. Loolu dafa jaaduwut, rafetul. Réew mi ñi yor ñiy ñàq dëgg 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 dëgg, muy ñooñu yor suñu sécurité, muy jàngalekat yi, muy fajkat yi, ñooñ nga xam ne dañoo am rôle bu rëy ci réew mi, dañ leen war a traité bu baax, parce que ñoo ëpp njëriñ fuuf politiciens yi ci réew mi. Kon gannaaw bu ñu manifester solidarité boobu, dañ leen di continuer lancer un appel. Citoyens yi ak ñoom duñu ay noon, nañuy utiliser la violence de manière rationnelle. Waaye tamit dañu lancer un appel à la population. Population bi, rawatina ndaw ñi, nañuy moytu Di exercer une violence bu jëm ci force de défense et de sécurité, parce que koo xam ne jumtuwaay yi mu yor yoroo ko te sa kaaraange la fi nekkee, am na yenn jàmmarloo yoo xam ne jaru ko. Nit am nga dañ sañ-sañu contester li xew démb Cap Skirring. Ñun ñëpp ñëpp métti nañu, parce que ak Cap Skirring ni mu toll ci économie Sénégal, ndax pôle touristique la, ñu ne la tey ba Cap Skirring di Cap Skirring ba léegi mënuñoo am ndox bu ñu naan, ci ñoo xam ne promettre nañ leen émergence ba ne leen ñu ngi tabax ay train yu jar ay 1500 milliards. Ñu ne Sénégal bëri na foo xam ne barki dem Koumpentoum marché na ngir ndox, feneen ak feneen ci Sénégal. Loolu du yoon. Kon am nañu sañ-sañu wax seen naqar, wax ni loolu mënul wëy, parce que citoyen, le minimum bu muy njëkk xaar balaa nga naan ko ay aéroport ak ay avion ak yeneen ak yeneen, le minimum bu muy njëkk xaar mooy na lekk lu baax, na faju su feebaree, na jàng ci école bu baax, na naan, am accès à l'eau, na am électricité. Yooyu au 21e siècle waratu ñun toog mu nekk débat fii ci Sénégal ba nit ñi di ci xëccoo, ba ñu ciy tirer ay bal. Tey am na benn jigéen goo xam ne ma nga hôpital, ne nañ bal bi ci bët bi la jaar. Loolu ñaaw na ci Sénégal, ñaaw na ci ñi ko seq ñëpp. Suñu toogee ba naan ay étudiants bourse lañ doon laaj ba bal rey ci étudiant, loolu ñaaw na ci réew mi. Kon nu mu métti métti it, ñun askan wi nañu moytu di dem di songu ay édifice public yoo xam ne bâtiment wu police la wala bâtiment wu gendarmerie la, parce que boo ko defee, bu dee li tubaab di wax massacre amul rek, dafa fekk ñooñu dañoo téye seen bopp. Te bâtiment boobu suñu bâtiment la, suñu impôt moo ko tabax. Ñooñu locataire lañ fa rek, waaye bâtiment boobu suñu impôt moo ko tabax. Kon nañuy moytu suñu meree lakk bus wala ñu dem toj bâtiment. La fi xew démb ak barki démb bokk na ci ñu dem ba ñii nga xam ne seen bakkat rot na, nga xam ne leen rek moo ñu dese suñu diggante ak ñoom, mooy ñu ormal leen, ormal leen, ñaanal leen, defar leen ci defar bu gën a rafet, denc leen. Ñu am ay citoyens yu mun a taxaw ne ñii kenn du leen fi denc. Loolu rafetul, mbokk yi. Loolu du Sénégal, loolu du Afrique. Africain, sénégalais dafa mus a ormal way dawlom. Ñun jeunesse bi, bu ñu trompé de combat, parce que kii dem ba mu jaral ko mu xeex parce que nee na kii duñ ko fi rob, moo ne kooku tey soo ko woon ne ko manifestation autorisée ci sa pétrole ak sa gaz bi nga xam ne ñu ngi koy mbuxum di ko yóbbu, ci détournement yi fi am ci réew mi ak yeneen ak yeneen, du génn ci salon, fa lay toog. Ban logique moo am ci ñun ñëpp ñoo daje woon ne suñu mbokk sénégalais yi nga xam ne seen bakkan rot na bitim réew te mënuñu leen fa ormal ci lu dëppook suñuy aada, nañ leen bàyyi ñu dellu si? Ñëpp di ko wax ba ñu xëy gouvernement bi ne d'accord nañu pour ñu dellu si. Waaw, naka la ñu mënee bañ ku fi Yàlla nattu mu feebar ba bakkanam rot, mu am ay sénégalais yu taxaw ne loolu duñ ko denc fenn? Kon nañu posé wu question toujours: ñun ban jeunesse lañu war a doon? Ensuite ñu xool lan moo jar a xeex, ñu xeex ko. Lan mooy combat bi jar dëgg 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 xeex, ñu xeex ko. Waaye topp nañu acteur politique yi ba dañoo nax. Tey li nga xam ne mooy gàllankoor réew mi, li nga xam ne moo war a gàllankoor avenir u jeunesse bi, li nga xam ne moo justifier pauvreté bi, moo justifier sous-développement bi, moo justifier ñàkk paj mi, moo justifier ñàkk kaaraange gi, moo justifier chômage bii nga xam ne moo dal jeunesse yi. Tey boo ci woowoon ñu bëree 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 bëri bëri ci ndaw ñi ne leen kaale ñu xeex loolu, boo moytul doo am 100 nit wala doo am 50 nit. Waaye boo leen ne woon tey suñu association wala suñu ASC nawetaan ñu ne dañu sàcc match bi, nga dégg nga gis leen mu jaral leen seen bakkan. Kon nañuy xoolaat suñu bopp. Réew mi ñun rek ñoo ko mën a defar, kenn duñu ko defaral. Waaye ay nit yu am conscience ci seen responsabilité war a mën a définir lan mooy la priorité. La jar a xeex bu jotee nag, moom na nga xeex ba dugg boîte vocale, na la ko jaral, parce que sa avenir la, sa avenir u doom la, sa avenir u sët la. Waaye ay détails jarul ñu ciy xeex ci, rawatina nag loo xam ne lalwul ci dëgg. Mbokk yi, nañu moytu violence. Na doon recours boo xam ne su demee ba amatul leneen lu nit mun a gis, su demee ba yàq bi Liy yàq ëpp foofu liy defaru, te amuñu neneen nuñ ko mën a dindee. Waaye su lu ko moy rek, nañuy faral di moytu yooyu. Ñaareel bi mooy toujours ci point yi, poñ yi ma annoncé woon, mooy ñun ñëpp dañoo am fierté nekk li ñu nekk, parce que nit li la Yàlla def rek moo war a doon sa fierté. Tey Sénégalais bu taxawoon fëgg dënnam ne man kaana la, man mënuma ko respecté, parce que Yàlla bu bëggoon ci yow nga nekk kaana, da lay judduloo Amérique. Doo kaana, doo japonais, sénégalais nga. Te loolu dañ ci war a fier, fierté bu amul àpp, parce que loolu la Yàlla nam ci ñun. Kon nekk sénégalais, nekk africain, damay insister bu baax ci loolu. Nekk sénégalais, nekk africain, dafa war a nekk suñu fierté. Ñu xam ni mënuñoo def lu rëy lu génn ñu boole kook Afrique def ko, moo xam ci sous cadre sous régional bi ñu bokk, moo xam ci cadre régional global muy Afrique. Loolu tubaab yi dañu cee jekko bu baax a baax a baax a baax, ba dagg ñu daggaat yoo xam ne kenn ku nekk nag jàpp ni fa nga nekk yow yaay le centre du monde. Waaye ñu gis ni africain boobu dafa bokk tey ci li ñu gën a ñàkk a wekk ci àdduna. Africain, der bu ñuul de manière générale, parce que su may wax africain, dama boole africain wu fii ak diaspora. Diaspora rek léegi la àdduna dox ba su ñu nee diaspora rek, xel yi dañuy dellu ci ku nekkoon, ku dëkk fii Sénégal, yor nationalité sénégalaise, dem Italie wala France wala Canada pour daan dooleem. Déedéet, balaa loolu am na diaspora bu gën a yaatu. Loolu mooy suñuy maam yi ñu fi jëlee woon ci cadre esclavage, yóbbu leen ci loo xam ne du seen coobare, ñu dund lu méttee méttee métti. Seeni meññit mi ngi fii tey. Seen meññit boobu mooy 44 millions yi nekk États-Unis de noirs yi nekk États-Unis, mooy les dizaines de millions de Brésiliens yi nga xam ne nit ku ñuul lañu, mooy nit ku ñuul bi nekk Jamaïque, mooy nit ku ñuul bi nekk feneen ak feneen. Ñooñu ñëpp diaspora la. Ñu gis ni donc nit ku ñuul gi dañ ko wegul, nit ku weex wegu ko, arabe wegu ko, chinois wegu ko, keneen ak keneen wegu ko. Saa su ne nag mu am yoo xam ne day répété wu. Ma jël quelques exemples. Bi coowal corona bi commencé ak léegi, njëkk nañ fi jekki ñu ne secrétaire général Nations Unies taxaw na ne il y aura des millions et des millions de morts. Ñëpp mu doon émotion générale, nit ñi kaas ko, kaas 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 kaas. Ñu toogaat tuuti, ñu seetaan fi benn émission boo xam ne benn docteuru France moo dem ci émission ne nañu testé mbir mi Afrique. Mu andiwaat beneen émission, émotion, coow li ne gàññ. Balaa loolu di daanu sax, ñu ne fële ci Chine, africains yi dañ fa am problème ba dañ leen di bañ sax, dañ leen di bañal sax ñu accéder ci hôtel yi. Loolu bis bu ne ñu ngi koy dund ñun africain. Ku yàgga tukki di nga gis même ci aéroport yi ni ñuy toppatoo africain ak ni ñuy toppatoo ñeneen ñi bokkul. Di nga gis ni stade de football yi, bis bu ne ay cris racistes am ci, ñu leen di traité de singe ak yéen dem ba ay nit di summi seen maillot di génn. Kon constat bi ñun ñëpp def nañ ko, waaye est-ce que dañu war a yem ci constat rek ak di naqarlu ak di nekk ci réseaux sociaux yi naan dañ ñoo yeb ak dañ ñoo lii? Déedéet, nañu poser le vrai débat. Lan moo tax tey ñu yeb africain? Nañu seet la ci suñu responsabilité. Bu ñu régler lay suñu responsabilité, leneen dina yomb a régler. Gis ngeen bët bii ñu xoolee africain sorewul torop torop torop. Noonu lañ doon xoolee japonais. Ñun bi ñuy gën a nekk xale, boo an yoroon matériel bu bon sax, mais dañ la naan japonais la, japonais boobu dañ doon wax japonais lu defar lu baax. Bët bi ñu xoolee tey, noonu la ñu xoolee woon chinois. Chinois, occidentaux yi wegguñu leen woon, nootoon leen sax ci benn jamono. Bët bii ñuy xool nii, moom la ñu xoolee woon arabe. Occidentaux yi, boo tuddaan arabe sax, dañu naan ay les bédouins du désert. Waaye tey ñëpp a ngi dagg avion di dem Dubaï wala Qatar. Tey ñëpp a ngi dagg billet avion di dem Chine. La Chine est en phase de redevenir la première puissance mondiale, rattraper na son retard économique ba nekk presque la première économie du monde, te ñëpp nee nañ fii ak 2030 mu rattraper son retard technologique et militaire. Te bés bu ko defee nekk la première puissance du monde, parce que dafa am lu Amérique amul, mooy 1 milliard 400 millions de Chinois contre 300 et quelques millions d'Américains.
Gis nga ni ñaar ñooñu mënuñoo bokk doole bu dee ñoo tolloo ci technologie ak ci économie. Kon ñooñu naka la ñu def ba tey ñu wegaat leen? Mooy dañoo am seen fulla bopp, gëm seen bopp, la leen Yàlla wërsëgalee ci alal ñu téye ko. Tey Dubaï su defoon ni Sénégal def ci pétrole am, su Dubaï defoon ni Macky Sall def tey ci suñu pétrole, kon gratte-ciel yi ngeen gis Dubaï du ngeen ko mës a gis. Qatar bu ko defoon kazalika, Chine bu ko defoon kazalika. Kon nañu njëkk a xool lan mooy suñu problème, lan moo tere Afrique di doon continent boo xam ne moo ëpp capacité ci li Yàlla di wërsëgale ci koom, muy ay ressources naturelles, géej gi, gàncax gi, suuf suñu war a mën a béy, pétrole bi, or bi, zircon bi, phosphate bi, da ngay lim ba doo mën a lim. Ba pare ñu ñàkk bëgg suñu bopp ba ay nit mun koo dem ñëw jël yóbbu ci loo xam ne suñuy njiitu réew ñoo koy def, waaye askan wi ànd ceeg ñoom. Mooy li ma doon wax léegi rek, li jar a xeex duñ ko xeex, parce que réew moo xam ne 65% de jeunes la, bis bu jeunes yi jógoon ne lii daf fiy dakk tey mu dakk fi, amul ku ko mën a dékku. Suñu koom-koom boobu nga xam ne tey Sénégal gii rek suñu téye woon 50% ci suñu koom gi ñu Yàlla wërsëgale, ba pare gérer ko ci anam gi gën a rafet, bàyyi détournement yi, bàyyi surfacturation yi, bàyyi parparloo bi, bàyyi séddoo gi nga xam ne classe politique moom lay séddoo. Bu ñu ko defoon fii Sénégal rek ci 10 ans, ci 10 ans foo tudd Maroc wala Turquie di nga tudd Sénégal. Kon nañu xoolaat suñu bopp, parce que uude ni mu la gisee rek la lay ëwale. Tey Japon bokk na ci réew bu ñu gën a respecté ci àddunaam. Passeport Japon moo ëpp valeur ci passeport yépp. Dina ubbi lu mat 150 pays boo xam ne laajul visa pour japonais dugg fa, parce que économie japonaise, c'est la bor yenn borom xam ne nañ c'est la première économie du monde. Japonais du émigré, fu mu dem dafa dem tourisme, waaye day ñibbi dëkkam, parce que lépp fexe nañ ba téye seen dëkk ba lépp ne fa. Te Yàlla xam na ni suñu zone CEDEAO bi rek ñoo ëpp koom Japon 100 000 yoon. Japon benn île la, île bu 125 millions de personnes nekk. Ñun île 300 000 mètres carrés, 300 000 kilomètres carrés. Ñun CEDEAO 6 millions 700 mille kilomètres carrés lañu, di 350 millions d'habitants. Lu ne ne fi. Soo jëlee koomu Sénégal, koomu Nigéria, koomu Sierra Leone, koomu Côte d'Ivoire, café, cacao, pétrole, gaz, et cetera, du ñu sax moroomu Japon. Kon mbokk yi, nañu xoolaat suñu bopp. Kon nañu bàyyi émotion yi. Bu ñu noppi woon tuuti, régler suñuy problème interne, fexe ba yàqkat yi fi nekk, ñi nga xam ne duñu patriote, bëgguñu seen réew, ñoom nguur jouissance la, mooy lu ñuy séddoo, lu ñuy pàccoo, loolu moo leen intéressé. Bu ñu fexoon ba loolu ñu jëlee ko fi, teg fi ay patriote, ñu niñ ko raté woon ak Cheikh Anta Diop, niñ ko raté woon ak Cheikh Anta Diop. Damay lancer un appel: jeune bu ne na fexe ba lire les œuvres de Cheikh Anta Diop, bi ngeen xam kon fan la ñu raté le coach. Niñ ko raté woon ak Mamadou Dia ak ñeneen ak ñeneen ñu ni mel. Bu ñu del fexe ba rattrapé loolu dellu si, defe naa léegi ñu respecté ñu. Dama mës a dem bi may def sama tournée daaw jéeg avant élection bi, ma dem Barcelone. Ba ñëwee Barcelone, maire Barcelone recevoir ma, benn femme bu gentil, ñuy waxtaan ci affaire immigration. Ma ne ko: "Soxna si, gis nga ñun bis bu ñu defee suñu révolution ba teg ñi ñu war a teg, ñu yor suñu réew yi ni ñu ko war a yore, des na tuuti yéen réewu tubaab yi, ku nekk dina ñëw ubbi ab agence suñu réew yi, di ñu saraxu ne ñu abal leen ñu ay jeunes ñu ñëw jàppale, parce que yéen ay population vieillissante ngeen, amu leen ñu leen di taxaw lu bari. Seen mbay mi, su ngeen amul ay nit ñuul ñu ñëw ak ñu jóge feneen ñëw wittil leen, du ngeen witti. Liggéey yu bari ñuy def foofu yoo xam ne yéen bëgg leen ko def, te seen population màgget ñee ci ëpp ndaw ñi. Bis bu ñu amoon fulla suñu bopp ba def lu ñu war a def, ba Sénégalais yi toog Sénégal, Ivoiriens yi toog Côte d'Ivoire, kenn ak keneen, réewu tubaab bu nekk dina ñëw ubbi fii bureau di yelwaan, mais abal leen ñu quelques jeunes, te dinañ leen fay loo xam ne kenn mësul gis ñu fay ko nit." Nañu gëm suñu bopp. Gëm suñu bopp boobu nag moo tax ma lancé un premier appel à la jeunesse. Comme amaguñu njiitu politique, Yu mat lu ñu leen doyee. En attendant, parce que combat boobu dañ koy mëne, suñu combat mooy fexe ba jële leen fi. Mais en attendant ñu yegg foofu, kenn ku ne ci ñun na de sama destin duma ko bàyyi ci loxo kenn, damay assumer sama destin. Assumer boobu nag mooy lépp loo mën a def, lépp loo mën a def loo xam ne day jëriñ réew mi, waaye jëriñ la yow, bu ci xaar kenn. Mbokk yi, particulièrement jeunesse bi, ñu ngi dëgmal hivernage. Ñun dañoo fas yéene lancer les vacances agricoles patriotiques, parce que àll baa ngi ne gañ. Balaa ñuy toog fii di naan ataaya, di rang ci nawetaan yi, ay Oscar des vacances ak yeneen ak yeneen, nit ñi mën nañ ko dem defi. Waaye lu jiitu loolu, ñun ñépp dañu takk suñu ndigg, ànd dugg ci àll bi. Ci fan yi di ñëw, dinañ leen présenter benn programme boo xam ne dinañu ubbi ñun ay domaines agricoles yoo xam ne dañuy soññ ay jeunes ñu ànd fa, te kenn duma fa jiitu man mii, parce que man fa ma yaroo ca Ziguinchor, at wu ne ba ni may amee baccalauréat dem jàngi université Saint-Louis, at wu ne 82 bi ñu delloo Ziguinchor ba ni may génn Ziguinchor 95 di dem université, at wu ne suñu jàngaan bi école tëj, damay jël sama kajaan maag samay frère ñu dem bay gerte. Bu ñu paree bay ceeb. Bu ñu paree loolu ba aj kajaan bi la ñuy ñëw fekk gaa yi ci nawetaan bi, ñu dabu nawetaan bi. Bu récolte jotee, ñu doog a delluwaat ne def suñu récolte, dugal ci grenier yi, école ubbi, ñu dem jàngi. Man bi may gën a nekk ndaw, daan nañu toog lu mat 6 mois boo xam ne ceeb bi ñu daan bay ñun ci Farayo Kanjala, ceeb boobu lañ daan wàcce, dëbb ko, lay ko, di ko lekk, te ceeb boobu moo gën fuuf ceeb bi ñuy importé. Kon dinañu lancer programme boobu. Bëgg nañ ko def dans le nord du pays benn foyer, bëgg nañ ko def dans le centre du pays beneen foyer, bëgg nañ def dans le sud du pays un troisième foyer. Ndaw ñépp laa wax nag, amul musuma bay, mës naa bay. Ndawu Ndakaaru, ndawu Ndar, ndaw feneen ak feneen ak feneen, dinañu organiser ñu dugg ci àll bi bu dee situation bi permettre na ko, parce que restriction yi ñu def ci circulation nit ñi ak corona bi mun na doon gàllankoor. Mais bu ko situation bi permettre, dinañu fexe ba am jiw bu doy, am engrais bu doy, am li ñu war a am yépp. Ñun ñépp ñu ànd nag, man ak yéen, ñu dem. Bu boobaa nag dinaa seet ndax ba léegi dab ngeen ñu, ndax xam naa ni 80 % des jeunes yu nekk diggante 20 ak 30 ans, bu ñu àndee maag ñoom ci àll bi, bu ñoom ñooy njëkk a sànni seen kajandu wala seen ileer. Li ci des nag, muy dernier élément bi, mooy la ñu war a mën a def ci lu simple te mu jëriñ réew mi. Maa ngi féliciter, di encourager tous les patriotes du Sénégal, ndax gis nañ seen taxawaay ci mbirum corona bi. Ay millions yi millions joxe ngeen ko ci ay dons fépp ci territoire bi, Kédougou, Bignona, Parcelles Assainies, feneen ak feneen. Soo limee sax di nga fàtte lu bëri bëri bëri. Moo ne du lu ngeen mën, parce que xam nañ ni da ngeen di jël seen cotisation. Ñépp xam nañ ni Pastef du parti bu toog ci ay milliards yoo xam ne daf koo tekk keesu état bi. Man joxuma leen ko. Ngeen di cotiser commune par commune, jënd seen matériel médical, dem ci district sanitaire yi di ko fa joxe. Ngàcce gàllaama yéen, mérité ngeen ñu félicité leen, ndax du xaalis bu ñu leen jox, du xaalis bu ngeen jëlee ci keesu état bi. Solidarité tax ngeen def ko, bàyyi seeni soxla, bàyyi seeni yitte, néew li ngeen yor ngeen koy dajale di def noonu, te boolewu leen ci benn wax. Ñu ngi leen ci félicité, di leen ci encouragé nag ñu continuer woy ci la ñu mën. Bu gaañeel am ci mbir mi, na ngeen ci def li ngeen mën seen kéem kattan. Waaye noonu laa leen lancé appel it ci li ma wax ni am na yoo xam ne mun nañ ko def mu jëriñ ñépp. Dégg nañ ni tey deret amatul ci banque de sang yi, te ñépp xam nañ ni deret googu day sauver ay vie. Moo tax may lancer un appel à tous les patriotes du Sénégal, ku ko wér-gu-yaram may lancer un appel à tous les citoyens sénégalais, ñu dem ci banque de sang yi, Joxe fa deret, parce que deret boobu day sauver ay bakkan. Bakkan bi ngay sauver tey mën na doon sa bos ëllëg nga nag nekk ci diggante. Poche de sang boobu ñu lay jox moo lay sauver. Te bu ñu fàtte ni diine daf ñu ne ku sauver benn bakkan dafa mel ni sauver nga humanité bi yépp. La ca nekk ci yoon ak ci ngëneel, kenn xamul nu mu toll. Kon nañu góorgóorlu ñun ñëpp, ñu ànd dem ci banque de sang yi, dem joxe deret. Wàññiwu la dara. Benn poche, ñaari poche, ñetti poche yi ngay joxe, wàññiwul dara ci sa bopp te sauver na nit. Ñun ñi si ñu concerné, suñuy équipe ñu ngi ciy liggéey. Bëgg nañu lancer la ñuy tuddee la semaine don de sang patriotique. Gaa yàgg nañ koo def, joxe deret ak reboisement ak dem ci sëg yi di ko defaraat ak yu demee noonu, dem ci plage yi di ko nettoyer. La jeunesse patriotique yàgg na koo def, waaye dama bëgg ñu fexe ba organiser ko, institutionnaliser ko même s'il le faut. Moo tax dinañu lancer li ñuy wax la semaine patriotique du don de sang, boo xam ne ñun ñëpp dinañu ànd dem ci banque de sang yi, joxe deret boo xam ne mën na am njëriñ, mën na sauver ay vie. Lii, mbokk yi, la ñu bëggoon ci waxtaan bu gàtt, parce que format bi mooy waxtaan yi day doon waxtaan yu gàtt, waaye dañ ciy seppi ay thématiques yu précises yoo xam ne dañ koy sekk ak yéen. Wax naa leen ci njëlbeenu émission bi ni que bu soobee Yàlla ci yi di ñëw dinañu fexe ba mu doon lu interactif, ba nga xam ne dinañu mën a jël lenn ci ay questions, bokk kook yéen, faram-fàcce ko. Waaye ñu ngi leen di gërëm ci seen déglu, ñu ngi leen di gërëm ci seen accompagnement, ñu ngi leen di gërëm ci seeni encouragement, ñu ngi leen di gërëm ci seen confiance. Di ñaan Yàlla mu boole ñu ñun ñëpp, gën ñoo dooleel ci lii nga xam ne ñoo ngi ko soo te dara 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 waru ko lu dul bëgg suñu réew. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla yombal. Ñu ngi leen gërëm, di leen sant, di leen jox dig daje ci fan yi di ñëw, incha Allah. Asalaamualeykum wa rahmatullah.